Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, yéen ñiy safoo di seetaan suñu site bi di Sunugal 24. Ñoo leen ko digge woon, defe naa def nañ ko tey, nekk suñu premier numéro Sama Talent. Sama Talent nag, boo ko déggee, mooy képp koo xam ni am nga talent ci li ngay def, humoriste bi, chanteur bi, footballeur bi, bàyyi ñu kenn, ànd ceeg la frère Momo la ko.
Waaw, ay ca sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ni tey la nga xamante ni mooy suñu premier numéro fii ci S24. Tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag a mag boo xamante ni kenn dootu leen ko présenté, ndaanaan boo xamante ni daanaka kenn dootu leen ko présenté si réseaux sociaux yi, si site internet yi ak ci télé yi. Waaw, di nuyu moom lébu gi, nañ ko bàyyi mu nuyoo ba pare.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa leen di nuyu, di leen sant ba baax, di kontaan si yéen tamit waa Sunugal 24. Ah way, seen ab liggéey moom rafet na trop, macha Allah, macha Allah. Waaw, di gën a santaat sama yaay tamit, di ko bégge ba baax, macha Allah, ak sama papa bu baax.
Lébu gi, pour ñu gën a xuus ci affaire yi, avant ñuy tàmbali, dafa am feebar boo xam ni moo wàcc ci dëkk bi, ñu naan ko Covid 19. Xam nga, ñi ngi ñaan Yàlla mu saafara ko, Yàlla def mu génn ci dëkk bi. Mën nañoo wax dëkk yëpp, parce que fi mu toll nii fépp la wër. Tey ji boo amoon la message boo ciy lancé avant ñu tàmbali, loo ciy wax?
Waaw, message boobu message bu am solo la, mooy li nga wax nii, parce que même fan yii yëpp maa ngi sensibiliser gars yi, wax dëgg Yàlla, xam nga, di def ay sketch yoo xamante nii pour loolu la. Affaire bi tamit, ñun tamit il faut ñu jàppale ñu boppa quoi, il faut ñu jàppale ñu boppa, parce que tey jii nii yow bañ la nee lii baa ko defee Yàlla dina la si muccal, mais def ka. Man maa ngi nii damaa raxasoo raxasoo ba sama loxo yi furi, xam nga, di wax gars yi tamit, xam nga, ñoom ñëpp, waaw, nañ def li ministre nan sax, ministre de la santé wax, xam nga, mu bàyyi ñu bàyyi si xel ba baax, macha Allah, parce que bañ ko commencé def léegi mu jeex quoi, wax dëgg Yàlla, te ñuy tëdd 20 heures nag. Waaw, 20 heures nañ tëdd. Waaw, man moom 19 heures moom ma tëju, waaw.
Waaw, gis ngeen, defe naa ñu leen ko digge woon, def nañ ko tey fii ci biir Sunugal 24, chaîne bi nga xam ne moo koy bomb, site bi nga xam ne c'est le meilleur des meilleurs. Bul fàtte abonné, su la neexee nga dugg Play Store, nga télécharger suñu application foofu muy Sunugal 24. Ñu dugg suñu question yi. Kii suñu nee lébu gi tey duñ ko présenté fenn à travers Ngor, lébu yëpp xam nañ ko ci àdduna bi, macha Allah. Mais lébu gi tey jii ñu gis ni vraiment, macha Allah, li ñuy def mën nga ko, mais lan moo la inspiré en tant que lébu? Te bu ñu nee lébu, suñu xel day dem ah nappkatu jën, ah lébu nii. Mais yow, lan moo la inspiré ba ngi ni yow comédien nga, nga ñëw directement doon comédien?
Voilà, macha Allah, parce que gars yi bañ nee lébu rek dañuy naan mooy ñi di jàppi jën di ñëw. Voilà, xam nga tey jii nii mën nga doon ab lébu te doo mës a dem géej, loolu dafa am. Voilà, man tey jii nii maa ngi nii, man baa gisee li gën a tax li ma gën a inspiré pour ma def lébu gi, dafa doon kaa xamante ni muy Père Baye Eli. Waaw, ba jeudi bi passé moo si mujjee, daf ma oo téléphone di ma gën a conseiller, xam nga. Voilà, comme moom macha Allah, moom moo fi nekk di défendre lébu yi, macha Allah, di wax lu rafet, di def lu rafet ba ñëpp bëgg ko, xam nga, ak sunu papa Golbert Diagne, ma Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga, ñoom dañ nekkoon si aar bi di def lu rafet, xam nga, ba ñëpp bëgg leen. Kon tey jii nii yow baa nekkee si aar bi tey jii nii, yeneen artiste laa wax de, toog yow nga toog, ñoom ñu la wax yeneen i wax, yow baa waxee benn mot lébu rek ñëpp yow la ñuy jàkkaarloo, comprends nga? Kon dak affaire bi da si deret bi la quoi.
Kon c'est-à-dire que ni ma la ko bëgg a waxee mooy kon lu doon loo doon ci yow la, wala da ngay jékki-jékki mu tëb tëb ñëw ci yow, waaw.
Voilà, man baa gisee li gën a tax ma dugg si aar bi mooy maa ngi nuyu sama classe yi waa DSM. Man dama def armée 2006 3 la quoi. Waaw, maa ngi nuyu waa DSM, ñoom sergent Khalil, sergent Mbacke, sergent Ablaye Ndiaye, ah maa leen di béggee ñoom ñëpp waa DSM. Voilà, man foofu laa la ma aar bi feeñee quoi. Waaw, parce que comme Penten Loi, maanaam feetu camp bi, chaque année dañ koy def. Voilà, léegi benn jour ñu invité waykat boobu Fatou Lawbe. Biñ ko invité, léegi bi mu duggee nii, xam nga, yaa ma gën a xam ak fecckat yi li ñu daan sol noonu rek, xam nga. Waaw, man fa ma toog mënatuma ko muy sama classe bi, sergent Ablaye Ndiaye moom it mënatu ko muñ, ñu dugg commencé yëngal foofu. Foofu daal lañ commencé di def affaire comédie, di def affaire comédie ba Yàlla dimbali ñu tey jii nii, xam nga. Waaw, affaire bi moom macha Allah, nit ñi tamit bëgg nañ ko, Ngor tamit jàppale nañ ma trop trop. Voilà, ñoo ma gën a may fit pour ma gën a xuus ci affaire bi.
Dafa am si loo xamante ni dama la ko bëggoon a laaj pour nga leeral ko Sénégal, muy yow comédie bi moo tax nga bàyyi armée bi, wala lan moo tax daal nga bàyyi armée bi? Parce que dafa doon loo xamante ni da nga ko bëgg daal koy bàyyi, daal di bàyyi armée bi, wala lan daal moo tax daal nga bàyyi armée bi?
Cause yi quoi, en fait.
Waaw kay, cause yi waaw.
Non, du loolu sax, c'est que armée bi dafa doon laa xamante nii sama yaay Ndeysaan, moom moo ko bëggul woon. Moo bëggul woon man ma doon ko quoi. Xam naa tamit dafa ragal quoi. Léegi nag sam papa ne ko bàyyi mu def 2 ans génn si. Pourtant nag ma wax la leena, da nga ma laaj question ba garaaw, moo tax ma ne yéen ay ndaanaan ngeen. Non.
Yaay bu mag bi.
Walaay taala, non, affaire ba garaaw ngeen ma laaj nii, parce que xam lu tax? Gis nga àdduna tey di nga séq ak nit jàmm, di wax si muy di wax si moom lu baax, ëllëg ngeen am problème ba ndaw di yàq deram. Te pourtant ñu bëri ñu ngi toog naan ay kii da doon mbubboo armée bi, da doon def nii, barke Seydina Mohamed. Te pourtant man dama def armée, maa ngi nekkoon DSM, camp Lemonnier, rond point Espoir. Camp boobu laa nekk, def naa fa 2 ans, am naa samay diplôme. Xam nga, voilà. Kon nag bu ñu la gis nga nekk si art bi, ñu jàppale yow, da nga ñàkk a fayda. Ñun ñàkkuñu fayda de, ñun ñàkkuñu fayda, ñun dañ gëm ñu boppa bokk. Xam nga, voilà. Man nag du loolu moo tax man ma jógee si armée bi, parce que sama yaay si boppam moo ko kiiwul woon. Man ma dem ba def 2 ans, léegi après ñu libéré ma, man dama libéré. Après mooy loolu daal. Waaw, ma dugg si art bi. Teewul tamit sama classe yi tamit dañ may gën a conseiller, dañ may gën a conseiller, parce que ba defee armée da ngay am sens, parce que da ngay am respect biir armée, am respect vie civile. Voilà. Kon nag looloo tax tey jii chaque jour te baa demee armée ba ñëw, baa xoolee da ngay xam li ngay wax chaque jour, li ngay wax da nga koy teg ci temps. Comprends nga? Kon kii def armée ak kii deful armée mënuñu yem.
Ñoo yam quoi. Waaw, defe naa ni ñoo ko gisandoo. Tey ñi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy doomu Ngor gi. Buñ nee Lébu, suñu xel yépp dem ci moom. Mais pour ñu gën a xuus ci question yi, Lébu, gis nañ ni yaa ngi dóor lu nice, àddunaa ngi lay seetaan, ñëpp a ngi lay seetaan, mais gisuñu à travers ci YouTube bi nga dugal vidéo ci YouTube bi, réseau yu gën a mag ci YouTube bi comme genre Instagram yooyu, gisuñ la ci. Lébu, lan moo waral loolu?
Parce que xam nga lu tax damay laaxatu? Man bi ma commencé taxu ko yàgg noonu de, mais ñu bëri ñu ngi may suivre, parce que man dama gëm sama boppa ba baax a baax a baax. Xam nga, mais il faut ngay xaw a dama xaw a laaxatu tuuti rek, mais léegi ma feeñ. Comme li ma waxoon ci benn télé, ma ne leen instant bi dama nekk ci salon, génnaguma. Mais déjà yow yaa ngi nekk ci biir salon, nit ñëpp commencé di la béggee, mais yow ba génnee salon bi nan lay demee? Moo tax nag damay xaar tuuti rek, mais incha Allahu rabbi instant bii nii am na laa xamante ne ni man maa ngi koy waajal nii, yàggatul léegi gars yi commencé ko gis ci YouTube bi. Waaw, mën nañ def sax Lébu Ngor. Waaw, kooku sama manager mu ngi ma siy jàppale, maa ngi koy bégge bu baax. Waaw, madame Jaxate maa awa moo borom këram yëpp, maa ngi leen di bégge bu baax, ñu ngi ma siy jàppale bu baax waaw.
Mais dafa am loo xamante ni dama bëgg nga leeral ko Sénégal yi, mooy maanaam milieu bi nga nekk nii di liggéey, est-ce que fu doon na loo xamante ni jar na ngay laxatu, maanaam ci li ngay liggéey nii, maanaam parce que liggéey la boo xamante ni c'est à travers waa kay mi ngi noonu waa kay. Kon c'est-à-dire que jëru ngay laxatu quoi. Pour man, même bu ñu la dee challenge, loolu c'est pour man c'est fier la. Même bu ñu la dee TikTok, pour man c'est fier la. Yaa ngi comprendre? Mais lan moo waral laqatu bi? Ak tamit li ma si jaaxal mooy comme li la sama doomu ndey posé, mooy yow da ngay job ci art bi te gisuñu la ci benn site internet, ba pare fu ñu toll di dégg sa tur, maanaam dafa am lu nekk sa ginnaaw wala lan? Man daal loolu mu bëgg nga leeral ko Sénégalais quoi, waaw.
Mais nit ñi ñoo ma bëgg. Man tey jii nii mën naa nekk si biir salle bi nii laaxatu nii, def li may def ba pare, ma génn xoolal fekk gars yi publier nañ samay affaire. Man tey jii damay romb nit, Yàlla xam na loolu, xool baa ko waxee ne que kii mooy Lébu, dala naan déedéet. Yàlla xam na loolu. Te pourtant dañ lay bëggee, dañ lay bëggee ba baax a baax a baax a baax. Barke Seydina Mohamed, tey bañ àndoon Touba, sama waa kër maam foofu noonu yëpp, Njóobeen famille, nga xool da ngay yaakaar ne man sama wàllu boobu sax mooy man ñoom ñëpp a ma bëgg. Xam nga, nga jóge fa xoolal dem Casamance, Abéné laa la wax de, Abéné, benn village bi ñu naan Abéné, macha Allah. Xool ñooñ tamit jël dañ ma jël teg ma si kaw. Xam nga, te pourtant yéen a ngi naan man samay affaire génnagul, mais samay affaire kon ba génnee kon nan lay demee?
Waaw, sant Yàlla, dëgg la. Waaw, loolu baax la. Comme ça, comme gars yi yéen a ko déggandoo fu dama lay jox rek. Yow tamit nga labali sa fas.
Loolu am na, parce que fi mu toll nii, macha Allah, jaar-jaar bi rëy na, jaar-jaar bi foor na. Mais dañoo gis benn vidéo bi nga xam ne da nga doon wax ci Soumboulou. Xam nga, daanaka saaga yi yaa gars yi ñuy commentaire saaga yeeg ñoom seen yu bëri, yow nga du génn ci doon ci wax loolu. Lan moo tax ak lan mooy sa rapport ak Soumboulou wala lan moo waral loolu?
Xam nga, maam Abdou Aziz Dabakh, macha Allah, nee na nañ tàppee xol yi. Man wax naa ko si vidéo bi sax, nee na nañ tàppee xol yi. Mais ñun fan lañ nekk? Réewum Sénégal. Mais dañu war a bëggante, jàppante. Mais Soumboulou da daan toog fii nii di def ay affaires yu neex, yow mbedd mi doo gis kenn, mu mel ni xool xaw ma nan lañ koy waxtee feu lan li xew couvre-feu. Ah, ba duggee, voilà, mbedd mi na selaw, ñëpp naan maa ngi seetaani Soumboulou, di ko seetaan, seen xol di féex. Mais tey jii nii, mais moom da doon def lu baax far, xam nga, Wax laa xamante ne nii tayu ko, mu ngi tuub bay jéggalu di jooy, seen famille ñëpp di wax loolu, mais nañ ko jégal te Yàlla tax. Man dama koy défendre de, barke Seydina Mohamed, dama koy défendre, waaw.
Waaw, comme gars yi yéen a ko déggandoo, kenn xamul nag lu mu seqal Soumboulou nag. Xam naa ne moom am na lu si suuf quoi, moo tax sama waay di ko kii. Mais donc dañuy ñëw suñu question bi nga xamante ni tey lañ lay yow, dañ lay gis yow lébu gi, maanaam yow acteur nga wala yow comédie bi, ma comédie rek ngay def quoi, wala ci boole way wala leneen ak leneen, duñu gis ci TikTok yow daal comédie rek lañ lay def, lañ lay gis nga koy def.
Waaw, man damay comédie, damay def lépp, ah, mais wayaguma nag. Mais instant bii nii am na benn clip bu may waajal génnee. Waaw, maa ngi waajal génnee benn clip te gi incha Allahu rabbi waa dëkk bi Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp dinañ ko gis te dinañ ko béggee. Waaw, te damay jouer film tamit, am na beneen film tamit ba xam ne ñu ngi ko tourné nii. Dina mel ni Batoor Gay ma tamoon dammel de. Non, affaire ba garaaw laa leen di tegal, non.
Ndeysaan, defe naa ni ñoo ko gisandoo. Vraiment, presque mën nañoo wax ni l'émission tire à sa fin. Xam nga, maanaam kii mooy Lébu gi, tey dootuñ ko présenté te àdduna. Pour ñu ñëw suñu question bu mujj, Lébu gi, dañoo gis nga toog fenn ci benn télé ne maa fi dàq comédie, te comédien yu mag yi bari fii, ndaanaan yi nekk fi. Yow fan nga teg loolu, maa fi dàq comédie ci Lébu gi ñëw tax maa dàq comédie, foo teg loolu?
Xam nga, sànq si biir wax bi ñuy door a ibbi, da ngeen laaj si affaire lébu. Ma ne leen tey jii nii am na ñaa xam ne bañ toogoon tey wax, yow nga wax benn mot lébu, ñëpp dañuy tourné ñëw si yow. C'est parce que man dama gëm sama boppa, dama gëm sama boppa ba baax, te dama mën li may def, billaahi. Waaw, dama mën li may def ba baax.
Mais dafa am benn question boo xamante ne balaa Fodou tëj rek ma ñaan la ko, xaw ma ba xam di ma koy may wala ngay tëj sa émission. Ah, dafa doon benn question boo xamante ne dama la ko bëgg a laaj, muy dañu gis ni yow artistes yi mag yi nga ëppal rapport, mais pourquoi pas artistes yi ndaw yi?
Non, man xam naa li bi ma nekkee xale li ma doon naanee si ndaa moo tax ndaanaan yi bëgg ma. Waaw.
Defe naa ne tey ñoo ko gisandoo, ñuy ànd ci ki nga xam ne mooy Lébu gi. Mais avant ñuy tëj nag, dinañu may dara, parce que tey bu ñu nee Lébu rek, defe naa ni dina rigolo, dina doon loo xam ni dina yëngal. Bu ñu mayee dara nag, ñu dugg ci tàggatoo bi, après daal di tëj. Tey loo ñu fas yéenee may?
Est-ce que ah ba
Loo ñuy dajee loo xamante ne tey jii di ko teg ci taal bi, gars yi xam ne yow comédien nga, parce que comédien yi yaakaar naa ne su ay yére quoi. Waaw kay, loolu lan nga ñuy may loo xamante ne ci plateau bi gars yi dinañ ko reetaan?
Non, est-ce que lii sama benn jigéen la woon bu tudda Nombour Gueye. Waaw, Yàlla dafa def mu jóge woon fii nii dem sëy ji benn dëkk. Léegi bi mu demee foofu, moom dafa nee na moom dafa mokk pooj quoi. Xam nga, léegi Yàlla def nag jëkkër ji jël dépense bi tegal ko si boppam lal bi noonu. Xam nga, léegi xam nga moom dafa tàmm jurgaatu nii, fekk jurgaat baa ngi tegu noonu. Léegi bi mu xëyee nag, jëkkër ji ne ko da ngay ànd ak kenn mu won la marché bi. Mu ne ko non, non, man dina ma xam yoonu marché bi. Jëkkër ji ne ko yaa ngi fiy door a ñëw. Mu ne ko noo garaaw. Mais sa waay bi mu xëyee jël koppar yi nii, jëlaale jurgaat bi. Sa waay yoonu marché baa ngi nii de, mais mu ngi jaar nii, xool la jurgaatu di dox, la jurgaatu ba dugg si biir armée yi ne waa ji dañ laal lem.
Vraiment, defe naa ne ñoo ko gisandoo. Xam nga, ànd ci nag le frère Momo Lecon. Tey looy tëjee, Fall, ñu jox ko mu tàggatoo.
Waaw, man wax dëgg Yàlla dama kontaan si seen ab liggéey quoi, barke Seydina Mohamed. Fii nii même ba jaroon ma jóge Ngor dox ko ba fii nii, dama koy dox, parce que xam nga lu tax man dama bëgg lii quoi, ay jeunes yu gëm seen boppa. Te li ngeen di def nii yéen a ngi koy xeeb de, mais àdduna bi yëpp a ngi koy béggee de. Yàlla xam na loolu. Xam nga, ñëpp a ngi leen di béggee. Waaw, Sunugal 24, ah, ca kaw ca kanam. Waaw, xam nga, di béggee waa Ngor yëpp, di béggee waa NG Show, xam nga, di béggee Ngor ñëpp ñëpp, maa ngi leen di béggee kaw ba suuf. Sama yaay tamit di ko béggee ba baax, sama waa kër maam Touba Ndiobène famille, Baye Diop, xam nga, Tata Awa Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, xam nga, di leen béggee ba baax, ak waa Malika yi nii, xam nga, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp, barke Seydina Mohamed, ak waa DSM mooy camp bi ma nekkoon tamit, maa ngi leen di béggee, di béggee Baye Diop. Baye Diop tamit xam naa ne dina ñëw ngeen invité ko fii nii. Waaw, moom ndaanaan la. Waaw, di ko béggee bu baax a baax baax, macha Allah, xam nga. Waaw, di béggee sama manager, waaw, maa awa, maa koy béggee, xam nga, ñoom Nabou Seck, ñoom ñëpp daal dañuy béggee ci sunu gaal. Non, dañ leen di béggee, xam nga. Waaw, maa ngi béggee ñëpp. Waaw, di béggee waa NG Show, di leen wax nag nañ jàpp jàpp rek. Waaw, di béggee waa Abene, non, ak waa Abene, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp.
Waaw, ñoom ñëpp maa leen di béggee. Waaw, dëkk bu ma neex la moom, macha Allah.
Defe naa ne ñoo ko gisandoo, ku lim juum. Xam nga damay tàggatoo nag, jox sama doomu ndey, ñu daal di tëj ci beneen ba beneen numéro incha Allah. Nañ leen koy waxee chaque jour rek, sama talent doon na loo xam ni képp koo xam ne am nga talent ci li ngay def, nañ la invité. Yow bi nga xam ni yaa ñuy seetaan, bul fàtte nga bës cloche bi yooyu noonu, bul aboneel, bul bu ragal loolu, aboneel incha Allah. Yow miy toog di ñuy seetaan, nañ la invité suñu plateau, waxtaan ak yow sa jaar-jaar, ànd ceeg Momo Ko. Ñi ngi doon big up ñëpp nag, gars yi mooy loolu.
Waaw, saa su ne comme ni ñu leen koy daal di defee rek, di am contentement di dalal ki nga xamante ne mooy artiste mag bi di Lébu, di la wax ne ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Waaye saa su ne rek di nga nuyu ki nga xamante ne mooy directeur bi topp ak suñu caméraman bi bigi, di jaajëfal sama yaay borom Tiwaan, di ko wax ni maa ngi sant, maa ngi gërëm. Waaw, ah fu yow tamit.
Daanaka defe naa ni mooy loolu, leen rek laay am lu ñuy wax, muy que ñi jégalu tamit ci dérangement bi bu wér. Vraiment mooy loolu, di la remercier encore, di big up le grand caméraman muy bigi. Ba beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf.